Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom Gora Sock. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, li ñu fi andi tey nag mooy le premier octobre. Le premier octobre, kenn ku ne xam na ne Kajoor Production de El Hadj Ibrahima Diop moo ñëwoo fële ca Arène nationale, andil ñu combat bu mag nag dox ci diggante Mama Lamine ak xale bi nga xam ne mooy Gora Sock. Waaye mbokk yi, tàkkusaan googu Fils de Zallo dina fa bëri ak Garo Gar. Waaye mbokk yi, tàkkusaan googu xale bi nga xam ne mooy Sa Thiès bu ndaw dina fa bëri ak Armée bu Newraan. Bëri na champion yu ciy bëri, ñoom Modou Lo jaay prek gars yi bëree bëri, macha Allah, fas yéene nañ caa wone seen bopp. Tey nag Gora Sock la presse bi ñëw seet si ko, mu war a wax ak ay supporters am, war a wax ak amateurs yi, war a wax ak waa diaspora bi fan la toll ci préparation bi pour le premier octobre. Dañ koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. Ma sekk ko nag Alaaji Fadam Tout mi dara la réew nekk bitim réew, borom coow li. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax Gora, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Modou, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant àdduna bi fépp supporter Gora Sock nekk, di sant sama mbokk mboor mboor yi, di sant waa Cambérène ak Parcelles gépp, di nuyu waa écurie Jàmbaar ñëpp, coach yëpp maa ngi leen di nuyu. Waaw, di am kontaan naa ci moom, di nuyu bépp mbër bu nekk Jàmbaar rek ak bu nekk Parcelles. Comme li ma moo di santaat Yàlla rek, di ko xamal la première yàggatul quoi, incha Allah rabbi. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu wér, maag maam ba Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Suñu borom may ma ndam.
Géej ngeen a gisee yéen ñaar, da ngeen doon sànnantey taraak ci micro yi, Modou Anta jaar fii, Lamine jaar fii, Fadam jaar fii. Keroog nag jàkkaarloo ngeen Arène nationale. Lan nga yëg keroog ak lan ngeen waxante bi nga ñibbee, nan nga ko jàngatee?
Waaw, waxu mbër la rek, yooyu yëpp waxu mbër la rek, mais waxu mbër lu bëre quoi. Mais maamam ku nekk wax na li mu war a wax, mais man li ma ko wax rek juguma ci le premier rek laay xaar incha Allah. Waaw, ma def ko li ma ko bëgg a def lépp incha Allah.
Li nga ko bëgg a def?
Waaw.
Lan nga ko bëgg a def?
Duma daan ko rek, amul leneen lu ma ko war a def loolu.
Ayca Alaaji Fadam, bisimilah.
Kon ne ko ne tuuti.
Ayca ñu ñëw ci wàccaayu combat bi. Kenn ku ne xam na ne ouverture saison dafa metti, bari na ci mbër yoo xam ne buñ cay jëm pour ñu pare day jafe. Gora Sock mentalement, physiquement fan la toll, lan la mën a wax amateur yi ci état de forme bi mu nekk ak ay supporters?
Waaw, man nag maa ngi sant Yàlla ci loolu quoi, ndax fi ma nekk la club bu ma nekk nii, entraînement tout le temps moo fi am. Tey coach soo fi nekk seen ginnaaw, samay nawle mbër ñoo fi nekk yoo xamante ne bi tey tout le temps ñuy contact, ñuy entraînement. Ñu mel ne sama rakk yi ak sama morom ñu ne ñoom Franc, gars yi mu fi di entraîner chaque jour.
Gora Sock tey fi mu ne nii ñaata pour cent la ci côté entraînement?
Man?
Waaw.
Non, man nag li ma bëgg yëpp am naa ko, le premier laay xaar.
Instant yi lépp mat na.
Waaw, incha Allah.
Kon Gora mën na ne am na 100 pour cent.
Damay li ma bëgg yëpp am naa ko, le premier laay xaar. Li ma bëgg a bëre yëpp mi ngi ci man.
Wàccaay bi ak ni mu gàtte, gàtt na gàttul, nan nga mën a def ba am 100 pour cent?
Waaw, comme liggéey rek, comme li ma lay wax fii, club la boo xam da ngay liggéey tout le temps. Ci loxo nga ne dañ lay def loo ngay def rek, bàyyil nga bàyyi. Kon ñoom dafa am ñoom cër buñ ci am, ñoom coach yi, état ci ñoom la nekk, ndax ñun dañuy dem loo rek te ñu ngi gis suñu bopp quoi.
Par rapport ak adversaire bi nga am, nga xam ne combat bi jaral na ko, bari na ay combat yu muy demee Gambie di ko waaji. Bii paa tamit def na maninam dellu Gambie waaj ànd ak ay mbokkam dellu si waat ci réew mi, andi état de physique bu am solo ci carrière am, war koo bëri ak yow.
Waaw, le premier état ba yooyu yëpp gars yi dañ ko gis. Man li ma wax jóguma si. Le premier ba arbitre ne pire gën si ma dagg jéngi du ma ko daan ko. Xam nga su ma ko daan nag day yomb, wax naa leen ko ndax maa ko mën, ñëpp xam ne maa ko mën, mais il faut ma duma ko nag.
Ah, ñëpp kay xamu na yaa ko mën.
Non.
Xanaa say supporter.
Non, ban supporter? Yéen waaye kenn yéen ñëpp kenn dafa demee teg ci moom. Xanaa gars yi ñooy sóob nii rek. Xam nga làmb ji wax dafa yomb.
Te li ma la waxoon jóguma ci. Wax dafa yomb léegi, buñ bëgg boo bëggee wax il faut nga fay. Mais léegi site internet dafa ne bu la neexee tëdd sa kër def sa benn vidéo sànni ci live bi, kii lii la man, kii lii la moytu na moytu, yooyu dafa yomb de. Mais le premier ba mu ñun ñaar ñëpp tongal dugg ci géew bi, léegi xam ne mënu su bëre ku mel na man.
Musul bëre.
Ku mel na man. Te barke maam Seera Fall laa ko waatal te jóguma ci.
Mu danta li may ñëw ci Gora Sock mooy benn point rek la. Gora, dafa mel da nga yëgloo yëgutoon ci combat bi.
Non, man nii laa mos a mel sax.
Non, Gora.
Man nii laa mos a mel sax. Mais dama gis ne booy bi ci nax la toll. Ci naxante pour bëre bi. Moo père Max Mbargane ci naxante lañ toll. Mooy di damyee nu ñuy bëree. Te damyee ko mul doole koy def, damyee ko entraîné koy def. Mais ko entraînement yëg sa bopp dëgg. Fu la neex ngay bëree, bu la neex nga bëri, bu la neex nga xeex.
Mais dama gis ne Mama Lamine chaque jour buy wax benn baat rek la hésité. Mooy bu arbitre bi sifflé, lii am ci làmb ji man maa koy def.
Moo tax ma ne ko déggoon ma wax, man xaaruma mu def dara, man ñaanu ma ko dara. Man bu dee doole maa ko, bu dee maa ko dàq bëre, bu dee jot maa ko gën a jot, kon lan laa koy xaar? Man amul lu ma koy xaaree. Li ma ko maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko bay supporter. Loolu yàgg naa ko te du ma si jóg. Mën naa ko maye supporter.
Tarkindaay nga naan mën ngaa maye supporter góor.
Billaay mën naa ko maye supporter.
Maama kay day mobiliser moom.
Man fi ma dëkk rek, waxuma sax sama mbokk mboor, fi ma dëkk Cambérène rek xajuñ ci maam ma sama mbokk mboor mboor yi. Parcelle ga nag.
Dina ñëw.
Man Man su may bëri ñëpp ay génn.
Waaw.
Man fi ma dëkk su may bëri ñëpp ay génn waaw.
Est-ce que mas ngaa am adversaire bu mel ni Mama Lamine ci coxor gi? Waar bi sifflé noppi nga am jàmm te musul daw nag.
Maama kay soxor day lambaatu rek, man li may wax jóguma ci soxor ak lambaatu bokkuñ de, moom day lambaatu, buy bëre sax day lambaatu. Day lambaatu ba daan. Billaahi ñu mujj daan ñëpp dafa lambaatu ba daan leen.
Lan nga tudde lambaatu?
Mooy lambaatu rek. Fi mu jëm sax xamu ko, xamul ci kaw la jëm, xamul ci suuf la jëm. Il faut mu xam fi mu jëm nag, ndax ki muy bëreel il faut mu xam fu mu jëm de. Bu ko xamul dina dis si moom de.
Da nga am loo xam ci moom lu mu xamut moom.
Waaw. Daa am lu ma xam ci moom lu bari, sama gars yi maa leen ziar Abdoulahat.
Loolu mën nañoo xaar nga woon ko amateur yi ne leen lii laa xam ci moom le premier.
Le premier laa la wax, ma dagg jéngi yi du ma ko daan ko ci 2000, du ma ko bëreeg moom dama yeb.
Gora Sock, Mama Lamine bu arrière sa diggante ak moom, ndax gis nañ ci combat yi nekk ci carrière am yëpp ci ëpp dafa taxaw suul ay tànkam jàkkaarloo adversaire am. Bu fekkee ne Mama Lamine samp na tànkam pour jëflante Gora Sock, lan moo fa mën a am?
Bañ a arrière.
Su arrière ma door ko mu daanu. Ok, maa ko wax. Soo arrière ma door ko mu daanu, loolu wax naa ko maintes fois te loolu gëmu ko.
Gora Sock
moom garde, moom sax garde amu ko.
Kan amul garde?
Mama amul garde. Gars yi ñoo koy jaay, nga xam ne làmb ji comme lu may wax rek. Dégg naa yenn saa yu mbëri naan man def naa 10 combats 10 victoire, mais da ngay xool ñi nga bëreel sa carrière, ñi nga bëreel yan mbër yu am dayo nga bëreel.
Mais Gora Sock, lan moo tax nga ne Mama Lamine bu suulee ay tànkam te ñu gis Mama Lamine daan suul ay tànkam nga ne nga dóor ko mu daanu dafa
bi yoon Fadam yaa ngi ci Fadam bi yoon yaa ngi ci stade, moom du suul ay tànkam, soo ko wutee mu arrière. Moom munul taxaw di ma xaar. Moom ci dam yi la toll, wax naa la ko ci naxante.
Mais lamb naxante la.
Ah naxante, mais nag damay man dama boole naxante ba ànd ak doole.
Naxa yow da nga yaakaar ne yaa Mama doole.
Damay morom. Damay morom.
Mais Gora fan la toog ci côté communication bi légèrement maanaam.
Loolu sax dafa gàtt, àndut ak sax ku tolloog man doole.
Ñi muy àndal ñëpp.
Ñëpp amul ko ci tolloog man doole. Am ay moom.
Siteu ba ci suuf.
Dama la man limu ma kenn, ñoom ñëpp ñi mu àndal amul ko ci tolloog man doole. Ok, maa ko wax. Waaw.
Waroon lañ ci tudd.
Ku ci mel ni Siteu ak ñeneen ñoo xamante ni bokkuñu ci da leen doon jàppale, nee na yow lan moo tax nga dugal.
6 heures laa indi, jox Ada Boy Baol 3, jox Talfa 3, ku ci bëgg na takk. Nangu yóbbul ma ko mu wax ko. Ku ci bëgg na takk.
6.
Waaw. Ku ci bëgg moom bu génne na keneen takk.
Ayca.
Waaw.
Tamit nee na da koy commencé ci ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo ba am nu mu ko tuddee ne Cuuju Fuuta.
Waaw.
Boole ci Franc. Yéen ñëpp incha allah combat bi dañ koy gën a nekk.
Lamb ja neex na.
Dama la maa ngi moom yooyu yëpp duñ ci egg. Bar bi suuflee ma jàpp ko daan ko ñibbi kay. Ok, maa la ko wax.
Est-ce que mën ngaa ta
Moom.
Waaw, ndax nee na ba tey say tànk baaxul kaw ga.
Waaw, léegi na ñëw samay tànk, maa ngi koy xaar.
Mais Gora Sock, Mama Lamine lan moo tax muy mu ma gis ci moom mu ñeme la quoi. Dama gis ne Mama Lamine ak ñi Gora Sock boole daan ku daan jëm ceeri bëri ndaanaan yu bëri daan Cobra daan ñu bëri, mais dama gis ne Mama Lamine lan la yëg ci yow ba ñeme la, lan moom loolu mooy sama problème.
Ñeme ma day ñeme ñeme la, ñeme ñeme la ak ñeme bokku, ñu bëri xàmme wuñ loolu.
Mama mosul ragal de.
Non, dama ne di yéen ñu bëri ni jaawale ñeme ñemelu ak ñeme.
Lan mooy ñeme ak ñeme ñemelu?
Waaw.
Waaw kañ ñeme mooy koo xam ne tey ba arbitre suule mu sul ay tànkam deewoo ak yow bëri ci fulla. Mama Lamine ñemewu ma, day ñeme ñemelu te Mama sax ci boppam ñemewul. Yéen yeneen dafa ñeme may ñemewul.
Xeexu Mama Lamine bi sénégalais yi di wax.
Waaw.
Ndax xeex la ci yow?
Non, du xeex ci man ndax mënul xeex ci man. Mënul xeex Kay ku mënul xeex kay nu may xeex ci man?
Ndax lan? Dama gis ne Mama Lamine day xeex ba di ko booleeg songu. Ndax loolu tey jii Gora Sock, Mama Lamine xeex boobu muy xeex, ndax tey jii ak congu moom mi ngi àndal, ndax am na lu ci mën a jaaxal Gora?
Déggoon ma wax, nee naa ko fu la neex nga jàpp, fu la neex ñuy door a bëre. Moom mooy choisir. Fu neex mu jàpp tànk, bu ko neex mu jàpp ndigg, mooy xool fu ko mu choisir ñu bëre fa. Fu ko neex na jàpp ñu bëre.
Man ngeen a tàqale ko 5 minutes.
Maa ngi moom.
Waaw.
Bu dewul duñ fa egg.
Non, maama kay mosul daw nag.
Kon kay mënuñ fa egg incha Allah.
Mais man damay jàpp ne dama gis ne Mama Lamine, Gora Sock dafa am benn baat bu muy wax chaque jour.
Voilà.
Te loolu man gëm naa ne Mama Lamine da koy def ci làmb ja.
Muy?
Mooy bu suulee tànkam.
Waaw.
Damay dégg benn baat Gora Sock naan saa yi Mama Lamine dëggale boppam, làmb ji du àgg ci 5 minutes. Te Mama Lamine gëm na ne arbitre bi suule moo ko téye, ndax maa ngi dégg benn ci Fatma Dia sànq. Mooy nee na Gora Sock ñeme ko woon a xool. Tey la peloton bi am rek ma Gora Sock ñeme xool Mama Lamine. Nee na bi ngeen njëkkee daje dafa sëgg. Ñeme ko siggi xool ko.
Complexe am.
Dafa da nga amoon complexe am.
Diggante bi lu fi changé waat.
Waaw, li fi changé waat ba lan la ñen moo la gonflé?
Man Dakar moom daj kapp. Amul góor gu fi dox, amul koñ ma ñemul dem. Man du ma góor ñooñu. Man du ma sax ànd dox di ànd ak ay nit. Billahi wallahi taala, amul góor gu ma ragal, Yàlla rek laa ragal.
Mama Lamine, góor ne dañ lay wax loo.
Non, man ma dama ne man amul góor gu ma ragal, Yàlla rek laa ragal. Ma nga bi ma jox la cër, su ma la joxee cër nii ma nga dama la ragal de, ndax cër bi de. Mais buñ jotee woon wala ñu seq dara nga xam ne jox amul ku ma ragal.
Neen li mu foogoon maama bi mu gisoon ak bii dafa am différence, moo tax ragal.
Mama Lamine nee na ragaloon ko moo tax nga bëgg a delloo avance am.
Non, yi ma xam ci moom yëpp rek du ma ko day.
Non, mais am na loo ko wax bërki démb ba mu xaw cee gis boppam. Loolu lan la? Lan nga ko wax noonu ba mu xaw cee yëg?
Wuy ma, yooyu yëpp gars yi ñooy wut ay détails bëgg ay wax rek, mais yëpp du ma ci egg. Am na yoo
Mais am na loo wax Mama Lamine ba mu yëg, lan la loolu, lan la?
Ah, loolu sama diggante ak moom xam na ko, ma xam ko.
Lan nga ko waxoon loolu?
Non, loolu du ma ko wax, loolu du ma ko ci média.
Da koy nëbb xanaa?
Waaw, dama koy nëbb ci média yi.
Ndax taxaw naa ci sa wetam nga am loo ko wax loo xam ne nii xaw na ko déranger.
Ah waaw, li ma ko loolu.
Waaw.
Sama diggante ak moom la.
Ndax loolu xanaa loolu da nga ko fent, loolu da nga ko fent noonu rek wala lu dëggu la wala?
Non, lu dëgg la, loo xam maa ngi moom suñu diggante la, xam na lépp, deful. Wax naa ko entraînement ji woo Gambie, xam naa lépp, bàyyi ko ci biir rek ba le premier.
Mais dama dégg
Kan kii dem Gambie Paate dalal ko nga naan entraîné wu.
An Paate yow doo may.
Mu nekk ci salle yu baax, nekk ci condition yu baax.
Yow doo may. Doo may. Xanaa ci sauvage yi la nekkan kon fu tàng fi.
Loo xam ci maama lu ñu xamul ñun.
Yow may ma, yow loolu mu ngeen koo xam, sama diggante ak moom la, ci géew bi lañ koy xamante maa ngi moom bu ñu dee sangu gàllaaj yi.
Dégg naa daa am benn mbër mu mag bu nekk seen diggante yéen ñaar.
Mbëru mag?
Waaw.
Ah, xaw ma de.
Gora, wala da nga bëgg ma dugg ci détail yi?
Non, man moom xaw ma yooyu dara, xaw ma ci yooyu dara, man yooyu moom du ma ci dugg.
Gora, Mama Lamine ban mbër mu mag la doon jàppale ba nga war ko cee rectifier?
Ah.
Boo bëggee ma dugg ci wax ji de.
Non, man moom du ma dugg ci, mais Butéel mi doon yóbbul mbëru mag mi na ko indaa rek butéel yi.
Na wax ji leer nañ.
Ah, ban
Butéel yi, non, yooyu du ma dugg waaye ah.
Mbër mu mag bu mu doon yóbbu biteel.
Na ko indi rek.
Ban mbër mu mag la doon jàppale?
du dara.
Mu foroxal biteel yooyu andi.
Non, su ma sama yoon nekku ci, mais yor nay butéelam, sama yoon nekku ci. Le premier rek laay xaar.
Le premier.
Loolu man boo ma ci toppee, man boo ma toppee ci ay wax dinaa di nga wax.
Na waxee du ma ci dugg ndax xam ne dama dugg.
Ah.
Ak tooñ lay doon quoi, te man bëggu may tooñ. Mais daal sama diggante ak moom le premier, incha Allah rabbi, dina xam ne lépp dëgg la.
Ah.
Le premier su ma duggee ci ba takk ngemb bi.
Waaw.
Ba sotti ko ba taxaw ci géew bi.
Waaw.
Dina xam ne musul bëre ku mel
Mais Gora Sock, ndax gis nga ci Mama Lamine qualité bu la jaaxal yow?
Gisuma Gisuma dara lu ma jaaxal nag.
ci wàllu xeex ak wàllu bëre. Non, Gora Sock ak Mama Lamine mi ngi tagg ci làmb.
ñu ko dàq ñu ko dàq bëre, ñu ko dàq bëre nekk sa ginnaaw ne Ada Boy Baol mën na ko jàngal bëre te damay bëre ak moom normal. Barke alxuraan, mën na ko jàngal bëre. Alxuraan nag laa wax, du fen de. Te alxuraan ci Ada ko dàq bëre foofu te damay bëre moo ko ëpp doole. Man faale may Mama Lamine, faale ma ku muy àndal.
Yow gisoo dara ci Mama Lamine loo xam ne ni tey jii Mama Lamine bu fàtte si daa koy ëmb di ko ci bés ba.
Na ko ñëpp indi, wax naa six séries yaa ngi fi, bu xonk, bu weex, bu bula, bu vert, bu noir, yëpp a ngi fi. Ku mu waay neex takk, bu ko neexee ñu jox ko vex, bu ko neexee ñu jox ko sur rabal, waaw, wala popeline.
Mais combat bi Gora, est-ce que diisul par rapport moom nga xam ne 2013 la gëj a dégg muñal, nekk ci ay série de victoire?
Ah.
Yow nga toog si ñaari défaite, est-ce que combat bi gënul diis ci yow ci sa carrière?
Wuyu ma, man ci défaite laa toog, nangu naa lool de. Mais défaite ma toog, dama xam li ma teg défaite bi, ndax man dama nekkan ci wàll man am ci lu ma nekkan, mooy dama amoon blessure boo xam ne dama sonaloon, faj naa ko ba mu wér. Le premier lay xam moom yooyu yëpp. Gis nga, man daanu moom gënal gëj a bëre, barke alxuraan nag laa la watal, daanu moo gënal fuuf gëj a bëre. Waaw, yow gëj a bëre doo entraînement normal.
Kon le premier lay daal du am lu mën a xew, lay du am.
Non, bu damaa soj wala maa siburu, xam nga gars yi nag dañoo gaaw a indi damaa lii.
Gora dafa mel, Gora dafa mel ni man li ma jaaxal mu daan tey mooy Gora Sock mi ma gis. Dama gis Gora Sock boo xam ne gëj naa ko gis ci làmb. Gëj naa gis Gora Sock bi bëri ba muy bëri jëm ceer yi. Gora Sock bu décidé noonu laa gëj a gis. Moom laa gis tey, mais ndax amul dara loo xam ne dina am wor ci làmb ja, du am wor. Bu la Mama woowee ci xeex, da ngay wor dem bëri ji wala lan?
Jëlu moo ci woo, man maa ko ci woo. Xam nga woo da lay neex, day fekk yow nga bàyyi nit ki muy dirigé. Man maa ko ci woo ci bëre, maa koy woo ci xeex.
Yëpp maa ko ci woo.
Tànk bi Mama Lamine di teg, tànk bi Mama Lamine di teg, ndax arrangé na?
Diriger adversaire.
Kan?
Tànk bi Mama Lamine di teg ci làmb.
Waaw.
Ndax arrangé na la yow?
Non, pied gauche lay teg, arrangé moom, pied droit ma gën a arrangé, mais ndax xam naa ne ma ciy bëree ak moom.
Tànk bi Mama Lamine di teg di ko xeexee.
Waaw, gauche lay teg la arrangé wu ma, droite ma gën a arrangé, mais xam naa ne may bëree ak moom.
Mais gauche lay teg di xeexe droite.
Waaw.
Ah.
Daa dëpp wax ji, daa dëpp wax ji.
Gauche lay teg di
Waaw, moo tax ma ne xam naa ni may bëree ak moom, man kay xam naa li ma la wax, ma moom xam naa ko.
Da nga koy tëru wala?
Yooyu yëpp Lamine xam naa li may def ak moom, loolu premier xam naa li ma koy def.
Ok, ci côté mobilisation, parce que lamb ji yàgg na trop seen diggante promoteur bi tamit, yaakaar naa ne bu dee ngor sàmm na ngor gi ba mu jeex tàkk tamit. Góor a lan ngay wax promoteur bi?
Waaw, promoteur di ko wax rek ne lamb moom nii la quoi. Ñun ñëpp a ci metti, ñun ñëpp lay metti ci ñun, dañuy sonn. Ndax bëre comme lu ma wax tout le temps rek. Sport moom day loo xamante ne bi xam nga. Yaa de woo yaa de baala, day neex ak naqari. Mën nga tëgg perte, mën nga tëgg gagné. Mais incha Allah ñu ngi ko ñaanal gagné. Te le premier stade bi, lépp lu mu ciy séntu rek, incha Allah yàlla ko suñu borom defal. Di nuyu nag fépp fu sama supporter nekk.
Bala ngaa nuyu supporter, ci côté mobilisation, fan la ci Gora Sock toll? Parce que lamb ji affaire de code de popularité la, képp ku ci andi mbooloo day continuer di bëri. Ci côté mobilisation, fan nga ci toll bala ngaa woote?
Waaw, maa ngi si kawam, maa ngi ci wàccaay. Boo gisee gars yi nii rek na gars yi ñu ngi wàcc le premier.
Waaw.
Lépp a ngi fi, ñoom Libaas a ngi fi, ñoom Pambaw, ñoom Ousseynou Laye, ñoom Bas Laye.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.